Ku jënd loolu jar 40 000, nga jënd ko 30 000, lekk 10 000, wóoroo woon. Ku fi yëkkati teg, teg bi jóg, nga naan Mor Xuja teggi, bàcce teggi, paate teggi, te kenn teggi wut, wóoroo woon. Foofu ab nattukaay la. Moo tax bu ne iid gi jot na, nan julli ji, ki jàpp ne amul moyen du dem. Bu nga defee ne julli gi da ngay xëy rek dem julli ji, déedéet. Am na ñoo xam ne mënuñoo julli ji. Gis nga bu bag yi génnee ba xale yi di seeti, bu bag yi génnee ñu affiché liste bi ba xale yi di seeti, am na ñooñ duñ dem. Am na ñoo xam ne buñ demee it dañ leen di xoolal. Moo tax bu bisub Korite jotee, bul defee ne ñëppay xëy dem. Am na ñoo xam ne duñ dem parce que moo ñoom jàpp nañ ne kenn du leen attesté. Léeg-léeg, bu ngeen baal ma ci misaal mi, bu dee tailleur day jàpp ne ñaw yee ko war a gënal julli ga, fekk daa amul diplôme, moo tax du julli ji. Bu dee jigéen comme nogay, mu defee ne xolli pomme de terre bi ak mariner ko moo ko war a gënal julli ga, fekk daa amul diplôme, moo tax du dem. Moo tax jeexantalu koor gi du lu am solo. Yàlla na ko yàgg fekke. Waaye daal natt bu njëkk bi mooy bàyyi alal jàmbur yi. Kaang yaa ngi ne la jàkkaarloog man, ñoom silla. Jàng nañu bi Alquran di jàngale koor ba agsi ci fii soxna si mujje léegi, ba ca itikaaf ba jeexal ko, Yàlla dafa bàyyi koor rek daal ne: "Wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili." Lu yéeme la. Bi Yàllay jeexal yooyu muy digle, mu jeexale ko ci wa atimul hajj wal umra lillah. Nga gis ne diggante bi lu fi Yàlla def ci fi'lu amr rek, bu ko nit ki defee rek, mooy li muy tekki mooy wooroon na. Bu ko tëlee nag, li muy tekki mooy da doon xiif ak a mar. Rubba saa'imin, dégg ngeen ko ci hadiis ba. Yonent bi nee na ñi woor ak bari ñuy ñàkk a lekk, ñàkk a naan ba ngoon, te li ñuy jële ca ñàkk a lekk ak ñàkk a naan, xam ngeen ko, mooy xiif rek. Yàlla na nu mucc, Yàlla nañ ca mucc. Daje yu mel nii nag, daje yu mel nii, saxaaba yi daan leen jaral jóg taxaw ca tali ba mbaa ca mbedd ma di xool koo xam ne man ngeen bokk, ngeen bokk dog. Nga seex tàndar moom seex ku ne dem. Ndax akala taamukumul abraar wa sallat aleykumul malaayika. Bu dog jotee, ki nga jox tàndarma mu dog, wala nga jox ko guuxu kafe, wala muy ab ndaw ku ndaa nga jox ko daggu mburu mbaa ñaari kuddu ceeb, am nga tuyaaba ju tol ni kooram. Waaw, am nga tuyaaba ju tol ni kooram. Bu dee kooru ku baax, nga am koor gu baax te rëy. Bu dee kooru ku yemamaay, nga am koor gu yemamaay. Moo tax gaa ñi daan dàkk gaa yu baax ya, di leen woo ca barab yu baax ya, ñuy ànd ak ñoom ca mbirum dog ma. Yàlla na gën a yàgg. Sunu Borom tabaaraka wa taala def ci barke nam ko def woon ca mag ña. Sunu mbokk yi ko woote, muy ñoom Sëriñ Sàll Aliyu nag, mbokkam yi mu ko àndal ak Alima toog, ñoom ñépp ku lim jum, Abdul Fatah, sunu wajur wa Xaaji Abbas Sàll radiallahu taala anhu moo daan wax: "Bàyyi leen waaraate wi te yeete." Moo nu ko daan wax ca Louga: "Bàyyi leen waaraate wi te yeete." Mu ne ndax waara mënees na ko def kuy nelaw, yàq ay wax la. Mu ne yeete nag mooy fekk kuy nelaw nga ne ko pëkk pëkk ba mu jóg, nga ne ko lu la indi fii, mu dib laaj. Loo fi def, mu dib laaj. Boo fi jógee foo jëm, mu dib laaj. Loo fay fekk, mu dib laaj.
Nee na bu la tontoo ci ñeent yi tontu yu jub, boo waxee ak moom mu dégg la. Waaye tiim nit di wax, nee na mooy waaraate. Mu ne bàyyi leen ko te yeete. Yàlla nu Yàlla boole nangul, boole nu sàmm, Yàlla nu bokk fekki déwén. Loo ci xam ne ay tuyaaba la ca weeru koor wa tàmbali ba fii, Yàlla nu bokk lépp. Sunu Borom mi nuy wax nag bu leen lekk alali jàmbur, daf noo jàngal ne yonent bi ne kon nag joxe leen. Joxe leen jooju mooy asaka muddi koor yi. Xam nga woor ba weer wi jeex ñu bëgg laa nattu, mooy bu lekk alali jàmbur, non seulement bul ko lekk, joxeel ma xool, joxeel ma xool. Nga gis kenn ku nekk fas yéene joxeel sa bopp, joxeel ñu aju ci yow ñépp. Boo calculer doo yëg ne bari na, doo yëg ne dafa seer. Lu tax? Parce que li nga doon def mokk na, muy weeru koor. Kon lu am am solo la, Yàlla na ko yàgg fi teewe te sunu Borom yokk ci barke, te kum masa nangul sa koor rek, Yàlla na ci sunu koor yi topp. Su ko defee nu bàyyi xel ci xew-xew yi ci xew ginnaaw mi ngi jeex si, lu mel ni Laylatul Xadr, nga xam ne ci la sunu Borom di natt, ci lay nattal gaa yi budget déwén. Laylatul Xadr, layla mubaaraka, nga xam ne fiiha yufraqu kullu amrin hakim. Bu ñu ne tey ci guddi la, tey la Yàllay delluwaat ci budget yi nit ñi. Diw nga ne haa, mu ne àdduna 100 millions nga fi amoon. Mu ne waaw. Mu ne lekk nga ci nangam. Mu ne waaw. Mu ne dese nga nangam, te bu jeexee da nga fiy jóg. Tey lañ koy def xatta matla'il fajri. Kon gaañaa ngi ci liggéey bi, bu jant bi soo rek ñu tàmbali. Ku ci nañu jox la nag. Moo tax koo seen muy carte rek gëmul affaire bi, ndax daa bëgg a yokk wërsëgam, te li ko sunu Borom wateel kenn mënu ko yokk. Te nag mbokk yi, damay wax ne koo xam ne li nga fi am bu jeexee nga jóg fi, di ko benn bennal moo ca gën. Luy loolu moo ñu yàq xaalis di ko gaspiller ak defi yëf. Ginnaaw bu jeexee da nga fiy jóg, dee ko domp par ndànk, ndax du gaaw a jeex. Ku fi yoroon fi ab siwo mu tiim la, ndox mi toq, ñu ne bu jeexee nga dee, wutal loo ko bënne, yaakaar naa puso sax rëy na. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar sunuy mbir, ci def ci sunuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.